Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Sonko mu mel ni aussi loolu tamit dafay daal di nekk beneen mbir boo xamante ni lu doy waar lay doon. Waaye daal gis ngeen Cheikh Bara Ndiaye moom moo génn noonu di saafonte ak askan bi. Waaye aussi tamit gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mara Niass, nekk aussi tamit ci boobale caravane. Voilà, ñoo ko gisandoo noonu, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen ñu ngi toujours fi nga xam ne rek moom mooy ci Saint-Louis, di wéy rek di ànd ak yéen, ngeen rek wéy di nekk en direct ci boobale campagne électorale ànd ak la coalition Diomaye président. Voilà, mu ngi noonu, dégg ngeen coow li, dégg ngeen ambiance bi, dégg ngeen aussi taxawaay bi nga xamante ni daal nañ koy am ñoom askan bi nekk fii ci Saint-Louis. Voilà, di saafonte ak Cheikh Bara Ndiaye. Gis ngeen Moustapha Touré moom moo nekk noonu si ginnaaw. Moustapha moom moo nekk noonu, le grand patriote Moustapha moom moo nekk noonu. Ba tey rek di wéy rek di saafonte ak askan bu Saint-Louis. Voilà, ba tey ñu ànd ak yéen rek ci la campagne électorale bi nga xamante ni débuté na ni ki samedi bi ñu génn ba samedi dellusi ni ki démb dimanche tey. Mu mel ni rek ni ki àjjuma bi ñu dëgmal ci 0 heure la ñu wala collecté boobale campagne électorale, jublu ci li nga xamante ne rek moom mooy ci urne yi à partir du dimanche prochain, incha Allah. Sénégal xamaat beneen alternance, ñoo xam kan moo war a nekk le cinquième président de la République du Sénégal, ndax Ousmane Sonko lay doon, ndax, autant pour moi, ndax Bassirou Diomaye Faye lay doon, ndax Pape Djibril Fall lay doon, ndax en tout cas Cheikh Tidiane Dièye lay doon, ndax Anta Babacar Ngom lay doon, ndax ki nga xamante moom mooy Habib Sy lay doon, kan la war a doon? Lu ci mën na xew rek, dinañ wéy di ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale campagne électorale, waaye si tamit ànd ak yéen ci li nga xamante moom mooy les zones. Su ko defee ñu wéy rek di ànd ak yéen toujours ànd ak la coalition Diomaye président. Tey nag ñu nekk fi nga xamante rek moom mooy Saint-Louis. Gis ngeen ni président.
Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ku ko bañ na nga dee. Sonko rek la ñu wax. Barke Alxuraan, ca kaw ca kanam.
Voilà, mu ngi noonu ba tey dégg ngeen xale yi li ñuy wax rek moom mooy Diomaye mooy Sonko, Sonko moom mooy Diomaye. Gis nga Cheikh Bara moom moo nekk noonu toujours sur le terrain di wéy rek di ànd ak la coalition Diomaye président. Gis ngeen Mara Niass moom moo nekk ci wetam noonu di déwante ak moom, Moustapha nekk ci ginnaaw di wéy rek di ànd ak ñoom aussi. Parce que tamit borom chaîne yi, comme ni ngeen ko gisee, moom moo nekk noonu. Satou Ba aussi nekk ci boobale caravane. Voilà, ñu koy di gis lu doy waar la ñu nekk di nemmeeku fii ci Saint-Louis. Dégg nga la ñuy wax fii ñoo ko moom. Ñu ngi gën a dugg à l'intérieur de la ville, di gën rek di en tout cas gis mobilisation bi di gën a takku, di gën a spécial. Mu nekk nag mbir yoo xamante ni c'est pas évident parce que la coalition Diomaye président, depuis lors dañuy gis benn forte mobilisation. Ñoom ñoo koy xaar fu mu nekk, waaye aussi ñoom ñooy ànd ak moom ci ville bu ñu dem. Depuis bi ñu commencé lu nu mel ba léegi, dañuy rek gis seen ak njàmbaar. Voilà, mu ngi noonu ba tey ñu. Salaamaaleykum soxna si, kaay fii. Fan la si, fii fan la si Saint-Louis? Fii fan la si Saint-Louis? Voilà, ñu génn fi nga xamante ne moom mooy Pikine, di dugg fi nga xamante ne moom mooy Angleterre, comme ni ma ko waxee. Bu ñu paree fa ñuy dem ci fi nga xamante ne Moom mooy camp ba. Voilà, mu ngi noonu ba tey Saint-Louis. Voilà, ñu micro comme rek ni ngeen ko gisandi ba tey. Xaaral, ñu dima xool rek lu ñu baal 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 ma def nii.
Ma ne waa Pikine, waa DJ Kamari, DJ, defaral ko micro bi, defaral ko micro bi, DJ.
Animation bi nag mënul nekk ñaar.
Animation bi defaral. Waaw.
Voilà, mu ngi noonu ba tey dañuy am jafe-jafe pour rek daal di bàyyi sëñ Mara mu rek daal di wéy di waxandi, voilà.
Léegi waa Ndar xanaa amul ñu yor ay portable fii? Dama bëgg téléphone yi tàkk Ndar bii. Génn leen téléphone yi, téléphone yi tàkk. Bu ko defee li waa ji di wax ñu fàtt fépp tey. Foofu dama bëgg tey.
DJ, DJ, DJ.
Dama wax ni
Voilà, gis ngeen dañuy am problème mu jafe-jafe ngir rek daal di déggante ak li nga xamante rek moom mooy sëñ Mara. Waaye daal ñu xaarandi ba tey rek nan la ñu nar a def rek ba daal di amal boobale en tout cas lu ni mel. Waaye daal ñu àndandi ak yéen rek ba léegi ci lu ñuy gis fi nga xamante ne rek moom mooy ci Ndar ne ci Ndar ba tey. Voilà, gis ngeen ñu rek di teewlu lu ni mel. Voilà, mu ngi noonu ba tey ñu àndandi ak yéen rek ci la nga xamante ne rek moom mooy boobale campagne électorale. Toujours rek ñu ànd ak la coalition Diomaye président. Voilà, gis ngeen, dégg ngeen ambiance beeg yu ni mel, gis ngeen ambiance bi. Ñu gis aussi mobilisation bi nga xamante ni askanu Saint-Louis daal dinañ koy amal. Dégg ngeen xale yi di woy.
Yàlla ñu ngi lay ñaan Sonko
Yàlla ñu ngi lay ñaan Sonko jël ndam li, jël ndam li. Yàlla ñu ngi lay ñaan Sonko jël ndam li, jël ndam li.
Choisir par le président Ousmane Sonko. Ñu nekk ci benn moment crucial, muy dernier virage li nga xamante ne moom mooy la campagne électorale. En ce moment nag, la coalition Diomaye Président toujours présent sur le terrain. Ginnaaw bi ñu defee démb benn tournée bu am solo foofule ca Louga, actuellement ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci Ziguinchor, autant pour moi ci Saint-Louis, di wéy rek di def li nga xamante ni moom mooy seen ab caravane. Gis ngeen romb nañ quartier bu ñuy wax Pikine, dugg ci beneen quartier, war a rek daal di avancé waat dem fi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Kamba. Bu ñu waxee loolu nag, dafay daal di gën a dugg rek ci biir fi nga xamante ni moom mooy Saint-Louis. Voilà, ba tey rek ni ngeen gisee moom mooy bi ñu commencé ba léegi rek, depuis en tout cas après bi ñu dogee ba tey lañu dugg fii ci Saint-Louis, commencé rek nga xam ne moom mooy caravane boobu léegi. Waaye daal ba léegi rek ñu ngi woy di avancé, di gën a dugg rek ci biir. Dégg ngeen xale yi noonu, dégg ngeen xale yi, dégg ngeen xale yi la ñuy woy moom mooy bu dee Yàlla ñu ngi lay ñaan Sonko jël ndam. Gisee ba tey fi nga xamante ni rek moom mooy fii ci Saint-Louis, comme ni nga ko waxee sànq rek, dañuy am jafe-jafe ak son bi. Bu ñu dugalee sunu son, dafay rek daal di beneen son bi dafay réviser. Moo tax actuellement problème mu technique la, moo tax duñ leen mën a dégtal son wu Cheikh Bara ak yu ni mel. Voilà, ngeen ànd ba léegi rek di nekkandi. Voilà, ngeen nekk alaaj ba tey ngeen nekk rek di duggandi ba léegi ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale, voilà, boobale campagne électorale. Comme en tout cas lu ñuy wéy di nemmeeku rek. Voilà, mu ngi noonu, gis ngeen en tout cas askan bi taxawaay bi nga xamante ni rek daal dinañ koy am fii ci Saint-Louis. Mobilisation bu doy waar ngeen dañu rek daal di nemmeeku fii ci Saint-Louis. Gis ngeen Fallou moo nekk noonu toujours.
Non, li ñu gis nii sunu xel dal na vraiment. Ñi ngi félicité Samba mi nga xam ne moo tax ñu ñëw Ndar, parce que moom moo bokk ci élite patriote, def lu am solo, jël place am taf yëpp mu defar ko. Caravane bii nag, li tax mu am solo mooy ay sympathisants Pastef ñoom ñoo ko taxawal ba organiser lii. Kon loolu sant Yàlla la. Lii ñu gis Ndar ak sant Yàlla la, parce que Marième Faye fi la dëkk, Mansour Faye fi la dëkk, Déthié Fall fi la dëkk, Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niass ak ñun ñu ndaw ñi ñu ñëw, population bi génn. Kon Yàlla xam na ne ndam li leer na, premier tour avant midi affaire bi jeex, parce que lii du élection. Élection balaa neex ngay campagne di dajeeg yeneen candidat yi. Bu dee dañoo dem Nicaragua nañ ko wax, bu dee dañoo jaar ci géej gi nañ ko wax.
Mobilisation bi ngeen gis ndaw ñu def.
Macha Allah, dafa am solo parce que ndaw ñi dañu am yaakaar ci président Ousmane Sonko, parce que projet bi projet ndaw ñi la, parce que projet Afrique la, parce que mooy projet bi nga xam ne moo war a suqali Sénégal, moo nekk projet bi nga xam ne mooy suqali Sénégal. Ñun ñi ñëpp suñu bopp lañu xeexal ak suñu ay doom. Président Ousmane Sonko dafa sacrifier addunaam, teg ko pour ñun, ñu dàq ko ci liggéeyam, dóor ko posen fu ne, ñu pamte pamte ko fa, yàq deram, yàq deru njabootam. Chaque jour ñu koy saaga ci plateau yi. Tey nag Yàlla àtte na dëgg, le président Ousmane Sonko moom moom Sénégal. Loolu mooy li Yàlla dogal.
Liñ def Louga, liñ def Louga, mbooloo mañ fa teeru te am tey Ndar dafa mel ni moo ëpp doole.
Xam nga mbir yi président Ousmane Sonko nii la demee, tànki kanam rek la am, amul tànk ginnaaw, parce que président Ousmane Sonko dafa jaay projet bi Sénégalais yi jënd ko, ñoo ko gën a bëgg. Ñun fu ñu dem ba bu ñu wax ak ñoom projet bi, li ñoom ñoo ñu njëkk a wax li xew ci projet bi. Kon loolu sant Yàlla. Président Ousmane Sonko bi mu doog a ñëw 2019, ku ne xam na ne mbooloo mu toll nii mënu ko woon a dajale, parce que boobu la dëgg gi di doog a tàmbali, yàqkat yi di doog a taxaw. Mais léegi dëgg gi daa samp ak tànkam fii ci Sénégal. Président Ousmane Sonko moo yor projet boo xam ne fii ba 50 ans, projet boobu mooy li nga xam ne mooy taxaw fii Sénégal. Loolu sant Yàlla la. Ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon boobu ba léegi tamit ñoo ngi sant Yàlla, parce que lii rek la ñu.
Bëggoon jël suñu téléphone yi, ubbi ci ay TikTok, jot ci ay menaces, dugg ci kaso, ñu saaga nu ci, def ñu ci lépp. Mais ndaw ñi tey wane na lii lépp. Ñoo ngi sant Yàlla loolu bu baax a baax a baax.
Mu nekkaat li nga xam ne mu amaat ay tubaab, ndax loolu tamit nan nga ko jàngatee?
Non, ñoom ñi ko doon traité terroriste ñooy terroriste yu mag yi. Parce que terroriste moo ñu dénk la alalu réew mi nga sàcc ko. Terroriste mooy ñu dénk la armée Sénégal nga di ko xeexal population bi. Loolu mooy terroriste. Président Ousmane Sonko ñoom la terrorisé, ñoom la terrorisé, mooy sàcc si nga xamee ne si ni seen nguur daa war a jeex, muy waa système bi nga xam ne ñoom ñëpp dañ leen a war a faat incha Allah. Système bi nag bàyyiwul sax ñi ci biir opposition bi, moo tax ñoom ñi ngi xataraayu, mooy ay ñoom ñi naa bokk rek, ay ñoom fii laa ko yaakaare woon rek.
Kàddu yi Moustapha Diakhaté.
Amuñu fi dara. Non, Moustapha Diakhaté amul lu ma koy wax. Cadavre ambulant la. Cadavre ambulant la moog Lat Diop. Li ma leen bëgg a xamal mooy tànn na mannequinat. Li ñu tànn mooy ku yor réew mi, mais tànnuñu ku rafet, tànnuñu boogaa. Li ñu tànn mooy ku am xam-xam, jub, mën a sàmm alali réew mi.
Nga bàyyi sa liggéey bi ànd ak caravane depuis ba léegi.
Non, ñun 2021 ba léegi nii ci lañ nekk. 2021 ba léegi ci lañ sacrifié suñu njaboot pour dugg ci combat bi. Sant Yàlla baax a baax. Gënuñu suñu mbokk yi ci rey, gënuñu ci yàq seen liggéey, gënuñu ñu ci ñàkk seen i cër.
Voilà, mu noonu ba tey ñu koy àndandoo ak yéen ba léegi ci li nga xamante ne mooy boobule campagne électorale, comme rek ni ngeen ko daal di gisee ni ba tey. Voilà, gis ngeen mbir mi ba tey mu ngi wéy rek, mu ngi wéy di avancé ni fi nga xamante ne. Voilà, ba tey comme ni ngeen ko rek daal di gisee, ñu daal di xoolaat nu ñu rek daal di avancé di ba tey. Voilà, ba tey comme ni ngeen gisandi, ndaw ñi gis ngeen ne génne nañ ay photo Ousmane Sonko, génne aussi ay, voilà, gis ngeen Moustapha moom moo nekk noonu ànd ak Serigne Mara Niass, ànd aussi ak Cheikh Bara Ndiaye, comme rek ni ngeen ko daal di gisee ba tey rek ci mobilisation ak détermination bi nga xamante ni xale yi daan nañ koy am fii ci Saint-Louis. Voilà, ba tey ñu ngi Saint-Louis, war a rek daal di def tuuru li nga xamante ni rek moom mooy Saint-Louis, di ci ànd ak Serigne Bara Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mara Niass. Di ngeen Sa Wolof moom mooy jaayu ci kaw li nga xamante ni rek moom mooy oto bi. Voilà, ñoo ko daal di gisandoo noonu. Ba tey dégg ngeen Serigne Mara Niass moom moo téye en tout cas kàddu gi di wéy rek di ànd ak yéen ci li ñuy gisandi ba léegi fi nga xamante ni rek moom mooy ci fii ci fi nga xamante ni rek moom mooy. Ñoo lay nuyu.
Ñoo lay fay.
Mobilisation bi.
Macha Allah, macha Allah, ñun waa Ndar Sonko rek la ñu bëgg, moom la ñuy noyyee. Sonko soxla woon sax muy def campagne fii si Ndar, parce que lan moo tax ma wax la lool? Nguuru Macky Sall ñi fi gën a dund coono mooy waa Saint-Louis. Suñu doom yi dee nañ ci géej gi, jigéen ñi sonn nañu, xiif nañu, mar nañu, ndox mi seer na, courant bi seer na, lekk gi seer na, naan gi seer na, xale yëpp dee nañ ci géej gi. Kon nag nguuru Macky Sall ñun ñoo si gën a subir ay coono. Su campagne woon Ndar sax dafiy gagné à 100%. Te ñun nag ñooy yaay faalu Ousmane Sonko, ci moom la ñuy xëy, ci moom la ñuy gent. Ousmane Sonko bu nee xonk na ñu ni cuur, bu nee weex na ñu ni tal, bu nee naaj na ñu ni tàng na.
Malgré koor gi teewul da ngeen a bàyyi lépp.
Xoolal démb Paal laa yendu, Gandiol, raw, Fass, amul fu ñu demul démb. Bu ñu doon dee sax daanu campagne ba campagne bi.
Mu sell mu gën ñu, moom rek la ñu topp.
La coalition Diomaye Président ñoo nekk en tout cas moment bii di battre le record.
Pardon?
Ma ne moment bii la coalition Diomaye Président ñoo nekk di battre le record.
Laay laay, déggoo li ma la wax de. Xanaa yow nee naa la Ousmane Sonko bu tëddee na nelaw, bu battre woon campagne fii ci Saint-Louis dafiy gagné à 100%. Ñun yaay faalam yaa ngi fi di battre campagne benn ñaareel. Waa Ndar ñoo gën a sonn si nguuru Macky Sall. Nguuru Macky Sall, ñun waa Ndar ñoo si gën a dee.
Nan ngeen def ba réussir mobilisation bi? Parce que fii nii am na ay leaders yoo xamante ni.
Amuñu si benn coono nag bu ci daj pour réussir ko, ndax ñëpp a bëggoon coalition bi ñëw fi pour ñëpp génn wane seen contentement ci Diomaye ak Ousmane Sonko ak wan Macky Sall suñu naqar bi ñu am ci moom. Loolu moo tax ñu génn def mobilisation bu rëy bi, ñëpp génn ba génn wane seen bopp, wane ne am nañu lu naqari, am nañu lu ñu metti. Benn ñaareel ba bëggoon nañu woon Ousmane Sonko ñun ñu ngi si gannaawam, muy tàng muy naaj, ñuy xiif ñuy mar, ñu ngi si gannaawam.
Dafa mel ne xale yi ñu ngi ŋaañi seen maire bi nga xam ne moom mooy Mansour Faye bi fi nekk.
Kooku moom def fi dara, mort vivant la, ku dee la ba pare di dox, amuluñu benn njëriñ. Ñun gisuñu suñu bopp ci Mansour Faye, amuluñu benn njëriñ.
Lan ngay xaar au soir du 24 mars?
Ah?
Lan ngay xaar au soir du 24 mars?
Xëdd dem voté, ndogu dem simile, loolu dong la ñu xaar, xaar ñu leneen. Fii dafa bokk xëdd ndogu, xëdd dem voté, ndogu dem simile, loolu dong la ñu xaar.
Jërëjëf.
Voilà. Mun naa yegg. Xaj naa.
Voilà, mu ngi noonu ba tey comme rek li ñuy gisandi ba tey ci. Voilà, dégg ngeen Moustapha moom mooy nekk di wax noonu, Moustapha Touré nga xam ne kenn dootu ko présenté en tout cas ci li nga xamante ni moom mooy le monde de l'art. Moom Moustapha nag moom moo jël kàddu gi noonu actuellement. Sa Touba moom moo, Sa Wolof du moins, moom moo nekk di wax, mu nekk ba tey li nga xamante ne rek moom mooy.
Dama ne Y'en a marre, dañoo sonn depuis 5 ans. Macky Sall topp Ousmane Sonko, di ñu jàpp, di ñu tëj, di ñu dóor, di ñu bundu xatal. Incha Allah rabbi, victoire lañ soxla, premier tour bu soobee Yàlla, mbir ñu tàqale ko Macky Sall, incha Allah rabbi.
Nan ngeen def ba réussir mobilisation bi, ndax am ngeen enquêteur yu nekk?
Non, maanaam xam nga lan la, xeex bi mooy yàgg depuis lu ma 5 ans ñu ne ak Macky Sall, mu ñuy dóor, di ñu jàpp, di ñu tëj. Instant bi nii lépp mën na, premier tour rek incha Allah bi, teel a xëdd, teel a xëdd voté ji, incha Allah rabbi, dimanche incha Allah 6 heures ñu similé.
Nan ngeen nar a déroulé vote bi?
Ah?
Nan ngeen nar a déroulé vote bi? Da ngeen ci yaakaar que ni mën nañ dérober élection yi?
Incha Allah rabbi, victoire bi leer na, premier tour, parce que ñoom fenn rek moom lañ yaakaar, muy Fuuta. Fuuta rek, Fuuta dong moom lañ yaakaar. Te incha Allah rabbi, même bu ñu sàccee mënuñ cee génn, dañ leen di gagné incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Ousmane Sonko moo nekk ci xol yi, parce que ñun Y'en a marre, dañoo sonn depuis 5 ans.
Seen maire bi fi nekk di Mansour Faye ndax commencé
Mansour Faye defu fi dara, defu fi dara. Guerre nit ñi dong la yaakaar. Xiifoon na waa Ndar bañ sonn, mu ñëw fii chaque élection mais ni 5000 5000, di leen 10 000 10 000. Doomu Ndar yi yeewu nañ. Instant bii nii focus, lu bees tàq lañ soxla, dañoo sonn si ñoom, lu bees tàq moom lañ soxla. Liggéey Ousmane Sonko, Diomaye, Y'en a marre.
Dama ne lii la jàll, lii bu ko dégg na jàll. Man Saloum Saloum laa, waaye soti vert dañu maa ngi waaj pour voter ji incha Allah. Jeudi damay dem. Waaw, dama dégg ne préfet bi dafa déclaré électeurs yu bëri yu jëleegul. Sama mbokk Saloum Saloum, dem leen jëli seen électeurs yi, te nga xam ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Y'en a marre incha Allah. Xoola xëta wate ndogu sibile si kàttanu Yàlla.
Ndax mobilisation bi am na solo, waaye jëli carte bi.
Waaw, jëli carte bi moo ëpp solo. Dama ne sama mbokk Saloum Saloum yi, jëli leen seen carte yi, loolu.
Moo ëpp solo. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaw, Diomaye mooy Sonko.
Waaw, Diomaye mooy Sonko, wallaay Diomaye rek lay topp.
Jërëjëf. Voilà, mu ngi noonu ba tey comme ni ngeen ko gisee. Voilà, ba tey.
Dama ne du Bellingham mooy joueur bu mag bi. Diomaye ba mu defee nii xamal ne gagné nañ. Diomaye mooy Bellingham.
Jërëjëf, mu ngi noonu ba léegi rek comme ni ngeen ko daal di déggee, ñu ngi ci benn quartier bu ñuy wax Léona, fii ci fi nga xamante ne moom mooy Saint-Louis Ndar, quartier bu ñuy wax Léona la ñu toll en ce moment di ànd ak toujours la coalition Diomaye Président. Ba tey mu daal di demee noonu, toujours ñu wéy rek di ànd ak yéen, ba tey ànd ak la coalition Diomaye Président. Gis ngeen ambiance bi, mobilisation bi, détermination bi nga xamante ni xale yi am nañ ko. Ngeen ba léegi ci li di nemmeeku rek fii ci Saint-Louis, ànd ak toujours la coalition Diomaye Président ci mobilisation, ci organisation, ci extraordinaire. Voilà, gis ngeen xale yi, gis ngeen xale yi noonu, cofeel bi ñu am ci Ousmane Sonko. Gis ngeen xale yi noonu, bëgg bi ñu am ci Ousmane Sonko. Waaye aussi gis ngeen xale yi, détermination bi ñu àndal. Toujours ñu nekk fii ci Saint-Louis, quartier bi ñuy wax quartier Léona, daal di rek war a dëgmali fi nga xamante ne moom mooy ci biir fi nga xamante ni moom mooy Saint-Louis. Incha Allah ci guddi tey bi dañoo nar a def le tour de la ville. Bu ko defee rek door a xool ndax dañuy replier wu wala ndax dañuy jàll fi nga xamante ne moom mooy Linguère. Mais toujours en est-il que ñu ngi ci la campagne électorale ànd ak la coalition Diomaye Président. Gis ngeen Cheikh Bara Ndiaye moom mooy wax noonu.
Maa laa sa dégg nga, dégg nga.
Taal leen téléphone yi.
May ma jàll, may ma jàll, jéego la, may ma jàll, may ma jàll, may ma jàll.
Waaw waaw, taal leen lamp yi.
Waaw, dugalal ma foofu Sonko.
Saint-Louis métti na, non, Saint-Louis métti na de. Caravane yëpp Saint-Louis moo gën a métti. Caravane yëpp fii moo gën a métti quoi. Fii métti na de. Fii métti na de.
Waaw, yow di
Moo gën a métti, moo gën a métti.
Dafa war a métti. Ñun caaxaanuñu.
Sonko
caaxaanuñu, ñun Sonko.
Joxul ma ko, joxul ma ko. Ana
Waxal si micro yi ñu bàyyi sàcc yi, sàcc yi, sàcc yi. Booy ñu ngi ñuy poos.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.